Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit.
Demal YouTube nga tàppe Xidmatul Xadim TV l'officiel, nga daal di abonné wu ci chaîne boobu di Xidmatul Xadim TV l'officiel ngir nga mën a am waxtaan yu am solo yi bàyyi ko ci Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Pour nga abonné wu yomb na, bouton bu rouge boobu ñu bind s'abonner moom ngay daal di bës. Soo ko bësee mu indil la trois notification, nga daal di bës bi ci kaw muy tous les notifications, nga xam ne lépp lu Xidmatul Xadim TV l'officiel du.
Tey wax ci dog bii ni ñu sibe nga nekk ci dëkk tawat ji wàlle xew fa ngay génn di ko daw, nde boo génnee génn goo xam ne daw ko taxut te it fekkut loola dal la ba nga mën ko wàll keneen ci fa nga jëm, kon defoo lu ñu sipp. Ba tey it nag bu tawat ji wàlle xewee ci barab te nekkoo fa woon, sib nañu nga di fa dem. Li gën mooy nga wattandiku bañ faa dem, ndax bañ rek dem loola wàll la. Laaya bi tolloog 195 ci saaru Baqara. Li mu ne sib nañu nga nekk ci barab tawat ji wàlle xew fa nga génn di ko daw, moom la dëgërale laaya bi ne fu ngeen mën di nekk de fekk leen fa ñu nekkoon ci ay tata yu dëgëra dëgër yu kawe kawe itam mën leen fexe ba raw dee. Kon nag boo nekkee ci barab tawat ji wàlle xew fa, bul génn ngir daw ko, toogal te rafetul muñ rek te ñaan Yàlla musal la ca. Li mu ne it bu tawat ji xewee ci barab te nekkoo fa bul fa dem, moom la indi laaye bi ne bu leen def li alak seen bopp, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Fekk ne sax bu dee ci alquran la ko jiitu moom mooy wa anfiqu fi sabilillah, maanaam jihaad bu leen ci bañ a def seen alal, ndax bu ngeen ci deful seen alal yéefar yi ëpp leen doole, kon yéen a alak seen bopp. Bu tawat ji wàll amee ci barab nag nga tey ko di fa dem te dem nga mën naa ñàkk, te xaw a nuru xaru. Ibnu Abbas moo ne Omar dafa génnoon jëm Shaam, fekk la ko tax a jóg mooy xeex ak noon ya. Bam demee ba tolloo ku ñu wax Sarx, kilifa yi soldaar jullit ñi taseeg moom wax ko ne ko fee nga jëm day tawat ji wàlla ñu koy wax mbas dafa am. Ibnu Abbas ne Omar ne ma wool ma ñi nga xam ne ñoo njëkk a gàddaay bàyyi ko Madina fekk yonante bi, wool ma leen ma diisoo ci ñoom ba xam daay dem am daay wàññi ko. Naka ñëw mu ne leen dañ ma ne saam gi ñu jëm tawat ji wàll dafa am, ba bëgg ngeen wax ma nu may def, daay dem am daay wàññi ko. Ñu woote ñeneen ñi ne ko li la tax a jóg daal muy xeex ak noon yi dara warta tax nga bàyyi ko di wàññi ko. Am ñu ne ko déedéet, ñi nga àndal daanaka ñi am na yonante bi ñoo ci des di ñu baax baax, bu leen yóbbu ci loo xam ne seen bakkan mën na caa des. Kon xam nga wute nañ, ñeene ko wàññikul, ñeene ko demal. Mu ne kon baax na, may leen ma ma gisee ak ñeneen. Ibnu Abbas ne mu ne ma wool ma waa lansaar yi. Lansaar yi mooy ñu nekkoon Madina, yonante bi fekk leen fa ñu fat ko. Ñu ñëw mu ne leen mbas dafa am feenu jëm ca Shaam, ma bëgg xam ba xam ndax danoo war a wàññiku am danoo war a dem rek. Ñoom itam ñu wute rek, ñeene ko bul wàññiku, ñeene ko wàññikul. Ba tey mu ne leen may leen ma ma gisee ak ñeneen. Mu daal di woon nag ña nga xamee ne ñooy mag ña nekkoon ca Makka te bokk ci waa Quraysh, Xëy na ñii ñoo xam ne at mañ ubbee Makka, laata ñu ubbi Makka lañ gàddaay dem Madina, wala boog gannaaw bu ñu ubbee Makka ba noppi lañ door a gàddaay dem Madina. Ñooñu daal la woo, ñu di ay mag ci waa Quraysh, laaj leen ñoom itam. Waaye ñoom ñëpp ñoo maas ci ne ko wàññikul, bul dem mukk. Omar kon daal nañ seet ne ñu mujj woo ñëpp maase nañ ci wàññikul, kon ñu wax wàññiku ñu ëpp. Mu daal jàpp ci loolu ne dogu naa ci bu ma xëyee war sama gëléem wàññiku dellu Madina, yéen itam dogu leen ci loolu. Ku ñuy wax Abu Xubayda, muy ku baax a baax, bokk ci ñi bégal ci àjjana te faatooguñu, ne ko ah, da ngay daw dogalu bi Yàlla. Omar ne ko ah, man defoon naa weesu nga foofu. Loolu day keneen ko waroon wax, waaye yow yaakaar naa ne war ngaa weesu foofu. Dal ko ne waaw, soo demoon ci aw xur woo xam ne genn wàll gee dafa naat, genn wàll gee bekkoor, nga yore say gëléem di sàmm, da ngay dem ca wàll ga naat sàmm fa, am na ngay dem ca wàll ga bekkoor. Te boo demee ca wàll ga naat sàmm fa, loola dogalub Yàlla. Boo demee itam ci wàll ga bekkoor di fa sàmm it, lépp dogal baax. Kon dañuy daw ab dogal jëm ci ab dogal, mooy lépp rek mbir mi mbirum Yàlla. Waaye kon nan bañ a dem wàññi ko te jàpp ne lépp rek mi ngi ci loxoy Yàlla. Fekk sax booba Abdurahman moomu di doomi Xawf dafa nekkutoon nag, mu ñëw ne ko ah, man de loolu am naa ci xam-xam bu leer a leer, ndax man saa bopp maa dégg yonent bi mu ne bu ngeen déggee ne barab sàngam tawat ji mel noonu am na fa, bu leen fa dem, bu ngeen fa nekkee itam bu leen génn ngir daw ko. Omar daal di sant Yàlla lool, ndax lim dogu woon ci def ko muy wàññi ko, mook li ñu ko wax ne ko yonent bi waxoon benn la. Mel ne kon lim doon def moo dëppook li yonent bi santaane woon. Usaamatu moo ne yonent bi dane woon bu ngeen déggee ne barab sàngam peste xew na fa, bu leen ca dem, te bu leen dem ca barab boobee. Bu ngeen nekkee ci barab peste boobu xew fa itam, bu leen génn ngir di daw peste boobee. Ab taawoon dañuy wax ne mooy peste nga xam ne xeetu tawat ji wàlla ji bon la ju ràññiku. Bi ne alwabaaw nag da yóbbaale moom jëpp tawat ju bon ji wàlla ju mën doon, ba ci choléra ak Ebola yi nga déggoon ak yu mel noonu.
Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit.